Yéen kaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci na ngeen jëf. Tëx yu daje ca penc ma toog di waxtaan, kenn du dégg, kenn du dégloo. Loolee la journal bi di L'As gis ci li am ci géopolitique bi. Loi électorale bi ñu bëgg a soppi ngir bu ñu yeggee ci bésëb wote législatif yi, aji wote gi bu duggee ci bureau de vote ba fekk fa 40 bulletin ak juróom-ñaar, au lieu muy gàngar-gàngare 40 bulletin ak juróom-ñaar yépp, waaye mu tànn ci juróomi bulletin, dugg ak moom ca mbañ gàcce ga, maanaam urne ba, tànn ci bulletin yooyee bulletin ba ko neex mu woteel ko, ya ca des mu sànni ci sën bi. Journal bi nañu lii moo waral ñu wolu député yi suba ci àllarba ji ci Assemblée nationale ci session extraordinaire. Laas nañu la ciy ñuul rek moo di dafa am ñenn ñu fara ci opposition bi ñoo xam ne ànduñu ci loolee, ba tax ñu dekkal Front Nord ngir bañ modification ci loi électorale bi. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur ak sécurité publique, nee ci xët mu njëkk yéenekaay bi mbir mi gisu ci jafe-jafe mbay difficultation, ku ci indi ay cóol-cóol rek yaa ko ci bëgg indi. L'Observateur xëy ko indi ci xëtam mu njëkk moom ministre intérieur. Ubbi leen journal bi, mbirum juróomi bulletin yi, loolee la journal bi xëy jagleel ko xëtam mu njëkk, boole kookit kàddu yi Abdoulaye Daouda Diallo muy ministre intérieur. Mu ne ñu xalaat boobee jóge ci Commission électorale nationale autonome, danañu ci teg ab projet de loi bu koy valider. Professeur Moussa Diaw ne ko kon dey dana bari ay dënn yu jóg ci réew mi, texte bi tension la fi nar a jur. Enquête dina kay nañu désaccord électoral ak juboo akuk déggoo amagul ci modification bi ñu namm ci article L78 bu code électoral bi. Ministre intérieur nañu fa li ñuy bañ rek moo di aji woote gi war a woote di gàddu 40 bulletin ak juróom-ñaar. La Tribune nañu ak fi yëf yi tollu tembe, bu ñu xëyoon dégg ñu ne reporté nañu wote législatif yi bu mu doon betteel ci kenn, ne bari na ci askan wi ñoo xam ne ba fi mu nekk ne jotuñu seen identité, nawet bi ñëw doolee ko ci ñuy wax waxi modification code électoral bi, ñii ne déet, ñii ne waaw. Lii moo waral journal bi di La Tribune gis ne randal législatif yi lu mën a nekk la. Li nar a nekk, La Tribune nee nañu ca Podor la nar a xew, mu di vote sanction, ne gaa yi fare ca diiwaan ba te bokk ci parti njiitu réew mi mu di APR ñoo nga fay dëmmante lu ñu man. Ñi ànd ak Mamadou Dia, président conseil départemental ba, ak gaa yi Cheikh Oumar Anne njiital COUD, ñoo nekk ca Podor mel fa ne xaj ak muus. Nee nañu kii di Mamadou Dia, ministre intérieur, Abdoulaye Daouda Diallo moo nekk ci ginnaawam, Cheikh Oumar Anne, Mamadou Dem bu BNDE ak Arona Gallo, président des éleveurs du Sénégal, ñoo koy jàppale. Abdoulaye Daouda Diallo moo bëgg a jël Mamadou Dia def ko tête de liste départementale, te président de la République Macky Sall Cheikh Oumar Anne la tànn. Ñiy jàppal tànk Cheikh Oumar Anne, La Tribune nañu nee nañu dara taxul Abdoulaye Daouda Diallo bëgg labaj carte gi lu dul bëgg liste bi maire bu Njum bi jiite bañ a gagné. Nee nañu nag na ci président Macky Sall wax balaa mbiri di ëppi loxo, ab sëf bu jekkee loxo jóg ci la wolof lépp. Le Témoigné nañu moo waral Macky Sall noppalugul jamono ji, Ndakaaru moo ko xañ jàmm, tere ko nelaw, yëngal yuur gi ci wote législatif yi. Li indi loolee, Témoigné xëy ñu ko jàngal ba tegal ñu ci sax ne la bataille de Dakar faaw mu am ci législatif yi. Législatif yooyee, Direct Info nañu ñi ci gën a tonk moo di xarite Karim Wade yi, ñi ñu tuddee ay karimis, ay ñoom Babacar Mbaye Ngaraaf, Alinar Ndiaye, Marie Aw, Aminata Ngirane, Saliou Dieng ak Maïmouna Bousso. Ñoom Karim Wade da leen a sacrifice ci wote législatif yi, ndax ba ñuy investir ay nit ci liste Wattu Sénégal gi Parti démocratique Sénégal bokk, ñoom kenn boolewu leen ci, te fu ñu mas a yendu Karim Wade leen fa yendal, guddil nañu ko, bëccëgal nañu ko. Fajar cuuy la Moustapha Niass, njiital Assemblée nationale, xëy di tontu Moussa Tine ba weddi ko. Ubbi leen Vox Populi, fa la Moussa Tine waxee woon démb ne Assemblée nationale amatul ci réew mi, bi fi nekk mandaam jeex na, périmé na àjjuma 30 fan ci weeru juin. Moustapha Niass ne Moussa Tine waxul dëgg, na xooli article L151 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ñàkk xam texte yi moo tax muy wax loole, waaye li fekk sampaguñu Assemblée nationale bu yees, bi fi nekk day walaabal. Ñu wàlli ci Le Quotidien mi ñu xamal ne Mansour Faye, ministre hydraulique, fas na yéene dem ci gox yi nga xam ne fan yi ñàkkum ndox da leen a sonal. Li sonal réew mi moom la journal Les Échos xëyee, mu di yàmbaaji. Yàmbaaji ak ni mu tëddee ci réew mi, Les Échos nañu mooy Casamance ay bay, Ndakaaro kees di tux.
Jërëjëf.
Waaw turandoo.